Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino kaynak yon ba Yirim Jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Ndeysaan Gris Bordeaux ngeen gis noonu mu dugg si. Waa Fass yaa ngi noonu di ko yuuxu di ko teeru baru par teelal micro mu dem. Ndeysaan mu dugg si noonu. Baay baay baay.
Babacar, micro yi baax na bi Babacar.
Ñoo leen njëkk gars yi noppi.
Micro yi baax na, micro yi baax na. Waaw,
Merci gars yi, merci Aïcha. Waaw, déglu leen.
Gars yi ñu dégloo, ah gars yi ñu dégloo, waaye dafa am lu ñu tax a ñëw fii, ñu dégloo.
Noppi leen tamit.
Gars yi dafa am, gars yi na ngeen def.
Ñu ngi lay sant.
Ñu ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Di nuyu la presse, di nuyu suñu ay rak, di nuyu suñu ay supporters, di nuyu suñu famille. Allez-y. Di nuyu quartier bi, di nuyu képp koo xam ne bàyyi nga sa ay yitte pour bés bi. Lii nag mënoon nañ ko def, lii nag mënoon nañ ko gën a yaatal, lii nag mënoon nañ ko gën a yaatal, amaana sax xaju fi, waaye dafa am ay ndog-ndog yu bari yu dal ci quartier bi, moo tax ñun ak suñu staff ñu décidé lii. Amaana mënoon nañ ko yóbbu ci terrain vague, amaana mënoon nañ ko yóbbu fu gën a yaatu fii, waaye diggante bi ndog-ndog yu bari dafa dal ci quartier bi.
Am fi ay décès, am fi ay xew-xew yu bari yu fi, ay xew-xew, ay tiis yoo xam ne dafa dal suñu kaw. Moo tax ñun ak suñu staff bi ñuy waxtaanee ñu décidé lii. Amaana xaju fi, amaana mënoon nañ ko defee si biti, waaye fii moo gën a dal, parce que ñu ngi jaale suñu yaay bi nga xam ne dafa jóge bërki démb, muy mère Ami Silla, di jaale Ndey Fatou Diol bi nga xam ne bërki démb rek la fi bàyyeekoo. Xew-xew yooyu nag dal suñu kaw, moo tax mënuñu woon yaatal lii ci quartier bi. Fii rek lañ ko mën a defee, waaye mënuñu ko woon génne si biti. Moo tax ñu def préférence ñëw indi ko fii wax ak presse bi. Ñun nag mënuñu dem sans presse. Ñun sportif yi mënuñu dem sans presse. Yéen it mënoo leen dem sans ñun. Moo tax collaboration boobu dafa war a nice, ñu def ko ci sur le plan professionnel. Ñu bañ fi yàgg, question yi nekk ay questions yu ñu limité. Parce que nag, quoi qu'on dise rek, mooy jour J moins 3 ou moins 4, dañuy bari ay activités yu ñuy def. Lii dafa mënu woon ñàkk, parce que tey sponsor bi nga xam ne tey ak avec le promoteur muy Albourakh, ak sponsor bi nga xam ne tey Cobra, di boisson boo xam ne wax dëgg Yàlla moo ñu jàppale. Moo tax tey may ñu doole fas yéene jàppale suñu ay supporters, parce que Cobra tey suñu papa, suñu wëllëre moo ko jëlee Makkatal Mukarrama indil ñu ko fii ci Sénégal, muy As Ndaw, muy Ndukumaan groupe, di koo xam ne wax dëgg Yàlla yàgg nañoo jàppale. Man mii yàgg na dugal sama loxom ci suma ay combat te lii xewul. Kon bu ñëwee tey en toute sincérité pour dugal loxom ci làmb ji, fas yéene jàppale suma ay supporters, fas yéene jël ay moyens débloqué ko pour fexe sama ay supporters kenn du ñu ëpp doole stade. Moo waral tey blouson bi ma sol ko, war na ni tey Cobra boisson énergétique la boo xam ne tey en toute sincérité dugg na fii ci dëkk bi, mu jëlee ko Makka pour bëggale ko Sénégal. Di leen wax ni rek ni képp koo xam ne da nga fi teew, dama naan Gris Bordeaux amul ay supporters. Man gëmuma ay supporters. Gris Bordeaux ay frère la am, ay frère la am. Te lamb ji ñu jëm incha Allah dimanche, damay ñaan ci kàttanu Yàlla, baaxu Seydina Muhammad, ngeen dalal ci seen xel, ngeen demee ci fair play. Dama na point de presse, open de presse, am na loo xam ne dafa war am slogan, parce que ñun ay leader lañ te yàgg nañ ci làmb ji. Parce que tey lii tey dafa ñuy permettre tey à chaque fois dañuy gis open press boo xam ne tey dafay tas, mbir mi dégénéré, am ay malfaiteurs yu ciy laxasu, bu mbir mi tasee ñuy def naka su dul noonu, ñu koy déplorer, mu naqaruñu lool, parce que ay innocent ñoo ciy am ay problème. Parce que tey lii tey initiative bi bokk na li def tax tey, quoi qu'on dise, mooy open press, point de presse bi ñu xewee yàggul ci làmb ji, mais léegi dem na ba benn instant nekk benn phénomène boo xam ne tey ñi ciy ñëw am na ci ñoo xam ne mauvaise intention moo leen tax a ñëw. Am na ñoo xam ne ñëwuñu pour open press bi, mais bu mbir mi tasee dañuy def naka su dul noonu. Loolu nag c'est à déplorer te rafetlu wuñ ko, parce que làmb bu ñu bëggee mu am benn niveau bu mu toll, il faut que ñu defaraat suñuy toogaay. Làmb avant tout sport la, te sport la te ñoo ko moom, te dañ ko war a taaral, dañ ko war a defar, dañ ko war a rafetal. Di wax ni Gris Bordeaux amul ay supporters, il a que des frères. Làmb ji ngeen ma bëgg ngeen dalal ci seen xel, dem ci ak fair play, parce que mbër bu nekkee da nga koy supporter, jéego yi muy dox nga war a doxee. Mooy ku xam ne Gris Bordeaux làmb bu ci dem no clean la ci demee, fair play la ciy demee, yàkkamtiwul lu dul bu arbitre sifflé ba dox digganteem ak adversaire am, ci lay lijjanti adversaire am. Kon nag loolu nag dama bëgg képp koo xam ne yaa ngi may supporter, nga nekk suma frère, nekk suma rakk, nekk suma xarit, dimanche incha Allah na nga sañse ba nice, clean, parce que supporter Gris Bordeaux ay boy yu clean lañ, ay boy yu bëgg seen bopp lañu. Loolu nag dama bëgg ngeen incarné ko bu dimanche, ngeen solu ba nice, solu ba rafet laa bëgg. Ku nekk li nga gën a nice, li gën a nice sa yére nga sol ko. Bés bi boo leen ko bëggee benn, maa leen ko gën a bëgg fukk.
Kon dama bëgg ngeen dem ci ak dal, dem ci ak fair play, sañse ba nice, heure stade jot, billet yi taxaw fii, car yi taxaw fii, ñu dem stade clean. Li ngeen bëgg, li ngeen bëgg laay def. Ci kàttanu Yàlla, baaxu Seydina Muhammad. Ndam ngeen bëgg, te ndam Yàllaa koy joxe ak bravoure ak liggéey. Te incha Allahu rabbi ndam li dañ naan coppet indi ko fii. Waaw, loolu moom mbégte la rek. Wax dëgg Yàlla. Sama adversaire, noonu ko ay magam taxawee ak ay partenaire bu mbërëm, loolu moo leen war parce que ñoo bokk gox, loolu dafa jaadu. Mais tey man mi boo xoolee Pikine, Ama nu mu duggee Fass, man qualité mbër yi ma daan biir Fass, biir Pikine, ay roi des arènes la ma daan Pikine. Ay roi des arènes, maanaam ñi nga xam ne dañu upp làmb.
Tyson Junior, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Tyson Junior, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Tyson Junior bi muy bëre, bi ma koy daan boobu dégg musul dégg muñal. Te ma ci man la mës a déggee muñal. Boobu il était intouchable, kenn laal ko, kenn ñemewul bëre moom, te ci man la déggee muñal. Eumeu Sène bi may bëre moom ñëpp lañ ko bàyyi. Suñu premier combat ñëpp lañ ko bàyyi. Nekk champion d'Afrique, oublé lamb ji. Qualité yi ma daan, qualité yi ma daan Pikine, sama adversaire daanu ko Fass.
Ah, déet, Tapha Gueye 2. Balla
Ñi muy bëre ñooñu ñëpp moo leen ëpp doole, dama leen ëpp doole moo tax. Mais man ñi ma bëreel Pikine, ñenn ñi ñoo ma sut, ñoo ma sut. Même si Yàlla jibi si, Yàlla ko Yàlla yërëm, moo ma sut fuuf, Tyson moo ma sut. Xam nga bii daal incha Allah mooy sama quatrième victoire ci biir Pikine incha Allah. Te maa ngi koy ñaan ci kàttanu Yàlla baax seen naa.
Li may jeexal ak yow ci gars yi mooy Gris Bordeaux bi ñu gisoon mu bëre ak Balla Gaye. Dañoo gisoon Gris Bordeaux boo xam ne ñëpp dañ ne woon kii parewul, amul repère, amul nangam sàngam. Ndax Gris Bordeaux, parce que ñu bari dañ jàpp ne fi mu nekk nii sa at mayu la nga mën a yow aborder combat bi, jëflante ak Ama Baldé daan ko. Est-ce que Gris tey mën na jàmmaarloo ak Ama Baldé?
Dimanche lépp jot.
Ah.
Dimanche lépp jot. Yow question yi may posé xam nga nu mu demee, dama bëgg a yow nante nga.
Non, non, non.
Dimanche yàggatul, lépp mu jot. Dimanche lépp mu jot incha Allah. Dimanche lépp dana leer.
Ah. Xeex wala bëre, bu la ci dàqal?
Bëre dóor la.
Gris Bordeaux, ñu ngi lay nuyu. Ma jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Ñu gis Gris Bordeaux mu nekk signature ak Ama Baldé. Tous les membres composants de la lutte ñu ne Ama Baldé am na lu mu wax Gris Bordeaux lu ko perturbé. Te ñu seetlu ko Gris Bordeaux adversaire musu kaa perturbé. Est-ce que Ama Baldé le jour du combat tey mën nañ xaar mu perturbé Gris Bordeaux ba loolu affecté Gris Bordeaux dans l'enceinte?
Non, man bëri naa combat yu gën a rëy combat yi. Man am naa vécu ci làmb boo xam ne tey am naa expérience boo xam ne pour perturber ma ci làmb yombul. Perturbation ci làmb non yombul. Peut-être nag ay mbër mën nañu waxante ay wax, loolu mënul ñàkk.
Est-ce que waajal nga ko? Est-ce que waajal nga loolu?
Man bandi laa, bandi laa bu arbitre sifflé.
Deuxième question mooy Gris Bordeaux, gis nañ ci préparation bi loo musul wax adversaire nga ko ne suñu dëpp su ma la dëbbee cong maa la bu doole.
Gris Bordeaux si préparation bi nii, si ban préparation ci combat bi mu préparé yëpp, parce que préparé nga yàgg Bombardier, yàgg Yékini, yàgg Eumeu Sène, yàgg Modou Lo, ci ban préparation la Gris Bordeaux sensation bi muy am la amul ci boobu? Ban yëg-yëg ngay am si préparation yi nga jot a def?
Mooy liggéey rek.
Ban sensation ngay am?
Mooy yëg sa bopp rek. Boo liggéeyee, mbër bu liggéeyee bu fii day yëg boppam. Bu sañoon sax làmb ji nekk tey, parce que làmb ji boo xoolee combat bi presque duré na 2 ans. Saa yoo préparé ba combat bi ay une semaine, adversaire bi dafa blessé. Dama koy ñaanal Yàlla rek mu wér péng, mu ñëw, na ñëw ak jàmm rek. Man li may ñaan Yàlla mooy na ñëw ak jàmm rek ba at bi dox suñu diggante ba na pire. Man loolu laay, parce que combat bi trois fois lañ ko renvoyé, xaw ma quatre fois. Dafa métti, combat bu yàgg la, combat bu métti la, parce que combat boo xam ne diggante bi rek waroon nga ci mën a bëri ay yeneen combat, temps perdu la. Moo tax loolu dañ koy ñaan Yàlla rek, Yàlla bu ko dara dal, Yàlla bu ko dara wokk, moom ak ay njabootam, ba incha Allah ba dimanche, dimanche sore.
Pikine nañu boolooyee noonu la Fass boolooyee. Yaa ngi koy wax léegi léegi, ngay sant sa ay rakk yi la dooleel nekk sa ginnaaw. Pikine démb ñu gis moo ko Pikine yëpp, waaye démb it ñu forcé ay écho, parce que démb ñu woon open press Ama, ñu forcé ay écho ni que démb ancien supporteru Fass yi nga xam ne nii ay Fass man yu yàgg rek dañoo ñëw dooleel ci Gris Bordeaux, ancien staff écurie Fass yi ñëw nekk ci Gris Bordeaux di ko pousser vers la victoire. Loolu lu mu def Gris Bordeaux?
Ndakaaru moo jóg, Ndakaaru moo yeewu, ñu doon nelaw ñoo yeewu ndax bés bi. Bés bi Ndakaaru moo ko soxla, bés bi Ndakaaru moo ko soxla.
Yaay sëriñ Dakar.
Incha Allah Ndakaaru lu mu bëgg rek laa leen def, lu mu bëgg rek laa leen def.